Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, jotaat nanu ndigal lu bàyyi ko ci xalif général de Mouride, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Bachir, mi tooge jotaayu Xaadimu Rasul. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Jaar ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñëw ci kër Serigne Bassirou Fall alquran, moom Serigne Mbacké Fall mi nga xam ne bés bii nga xam ne ci la muy fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bés bi ko Serigne Touba wàcce woon ca Daaru Salaam, mu tombe woon ak 17 fan, moom la Yàlla dogal mu jiitu ci. Te saa yu ñëwee mu tàllal loxo njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak yoonu murid wépp, fas ko yéene ànd ak moom sant le Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba sëriñam ba. Boo bés boobu nag moo dellu siwaat, war a doon 17 fan ci gàmmu wi, war a tombeek le 4 novembre 2020 ca Touba Jannatul Mahwa. Serigne Bassirou Fall alquran, ni mu ko baaxoo defee saa yu bés bi ñëwee, bu jotee ndigal yooyu, dana yëkkati kàddoom wane ne bés bi moom murid yépp ko bokk. Loolu moo waral jotaay bii nu teew tey ci kanamam, fas yéene woote bés bu màgg boobu.
Di bis bi nga xamante ni moom la rab bi maam si Ibrahima Fall doon rëbb ci borom Touba, muy bisu ngërëm, te ko baax wax ni riddan wa rahmatan minallaahil badi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Am àdduna li ci biiram, am ngërëmul Yàlla gën. Bis bi moo ko amee, Sëriñ Bassirou Fall alxuraan jot ci ndigal ca magam ju baax ji, Sëriñ Moodu Fallu Fall, di ko taxawee ba nëgë ni bokk mboolem ko mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina at mu ne, te muy 17 fan ci aw gàmm. Bisu boobee nag moo jubaat, Sëriñ Bassirou Fall alxuraan fiddaliwaat ak laxasaayam ci fas yéene liggéeyal maamam ak mboolem ko mu àndal, di ko fàttali nag mboolem ñi nga xam te ne daa bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, te xam ne sax fàttaliwuñ ko, ndax alxuraan nag dafa wax ni fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Kon jëfi ndigal Yàllaa tax mu kon di yëglewaat di fàttali. Nee bis bii nag njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi ma koy yëgal, dina ko fàttali ci ndigalu kilifaam, di sant tey ñaan nag Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamante ni mooy xalifa général murid, yàgg fi te wér lool, sëñ jëmb yàgg jële ndigal ci moom, yàgg ko jox sëñ ba alxuraan mu yàgg ko jëfe. Nee na bis boobu bii nag mu ngi koy fàttali magam ju baax jii di sëñ Amdi Fall mu sëñ Moodu Mbenda Fall, muy sëñ Amdi Xadi Ñang ak mboolem njabootu sëñ Moodu Mbenda gi. Nee na bis boobu bii mu ngi koy fàttali sëriñ Amdi Xadi Fall di Sëñ Moustapha Fall mu Sërif Asan Fall, nee na ak mboolem njabootu Sërif Asan Fall gi. Sëñ Cheikh sëñ Bassirou Fall alxuraan nee na bis bii mu ngi koy fàttali sëñ Abdou Rokhaya Fall ak mboolem njabootug sëriñ Momar Talla Fall. Nee na bis bii mu ngi koy fàttali sëriñ Cheikh Ngounda Fall ak mboolem njabootug maam Saliou Fall di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Nee na bis bii moom sëñ Bassirou Fall alxuraan mu ngi koy fàttali rakkam ju baax jii mu dëkkal fii di sëñ Cheikh Fall Mbawor ak mboolem njabootug sëriñ Aliou Fall Mbawor. Sëñ Bassirou Fall alxuraan nee na bis bi mu ngi koy fàttali sëriñ Momar Talla Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar. Nee na bis bii mu ngi koy fàttali rakkam ju baax jii mu dëkk di sëriñ Fallu Fall mu sëriñ Abdou Sakor Fall. Nee na bis bii mu ngi koy fàttali sëriñ Bada Fall de doomam toogal fi sëñ Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Nee na bis bii mu ngi koy fàttali rakkam di léppam nga xamante ni waajuram wa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk sëñ Amadou Fall Roqoy ak maam Seynabou Ndiaye di sëñ Assane Fall mu sëñ Muudu maam Fall ci Darou Xafoor ak mboolem njabootu ak maam Saliou Fall gi. Nee na ak di ko fàttali itam nag mboolem seex boo xamante ni ndomb ak tànk bi nga takk sa waajur wala sa maam ci maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jëlewoon, sëñ Bassirou Fall alxuraan nee na mi ngi ko fàttali, di ñaan nag ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mi borom bis bi, ku ñëwoon ku ñëw ci bis bii nga xam te ni mi ngi jub war a doon lakkaat, nee na képp ku.
Koo xam te ni ñëw nga ci ndomb ak tànk bu la Seera Faal takkalan sa wajur mbaa sa maam, yàlla na ci tegaat geneen ndomb gu ko kowe. Ndax kat sëñ bi moom lu mën a démb tey la ko gën a man, ndax moo ne xultu wayaa mii is darat umoo si wa fust bil xamoo si fil xamoo si, sama tey ju nekk day gàcce sama démb. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, di ñaan nag ci barkeb sëriñ Mbàkke Fall wajuram bu baax wa, ku fi ñëw ndonga ndomb ak tànk gu maam si Ibrahima Fall takkalan sa wajur wala sa maam wala yow, yàlla na ci teg ndomb gu ko gën a diis.
Xam naa dañuy wax ni ko añ di nga reer, ko añoon démb it di nga añaat tey. Looloo tax ñuy waxaat, waaye nit ñi sax xam nañu li xew. Woote moom wuy ji rekk ci gën, te kii dafa woote moom Cheikh Bassirou Fall Alxuraan. Wootewul ngir boppam, dafa woote ci ndigal. Ke tax mu woote ba ñu digal ko ko mooy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Kaay leen jël rek la sëñ Modou Aminta Fall daana wax ne saa yu sëriñ bi wootee raxasal sa ndab te wuy ji. Kaay jël rek la. Kuy wuy ji nag da ngay setal sa ndab. Daal di ne ndab li nag mooy xol bi. Bu Sëriñ Tuubaa di wax naan waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanasuin wala taasudi, defal na sunu xol yi nu bëggante. Nit ñi bu ñu bëggantee rek njëriñ yomb, te loolu rek a tax Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan woote. Bisub ngërëmam boobu nag bu ñu ko tegee ci loxol ko am ngërëm bokk ci moom teg ca, ñu doxaat ko ndigal mu di ko woote. Lu dul jeex nag bu ñu la ca woowee da ngay fexe ba bokk ca rek, ndax ku dikk rek di nga fi amee loo xam ni ba nga ñëwaguloon amee woo ko fi, amoo ko woon. Na ngeen fexe bay daje ci daje yoo xam ni da ngeen fay jële njariñ. Bi mu ko waxee ci Matlabu Sifaahi, yaa man yarumu daf ak kulli daa wala tufaari Matlabu Sifaa, du xasida gi rek. Matlabu Sifaa bis bii ci la sàkku waayu njariñ àddina ak alaaxira. Waaye yàlla na fekk nag yow ma fay dem te bëgg njariñ, nga yéene njariñ ña nga fay dajeel ak ña la fay fekk, ña nga fay fekk ak ña la fay fekk. Boo leen yéene njariñ rek di nga jariñu, daañu jariñu. Loolu la ko Yàlla dimbalee. Kon yàlla noonu Yàlla dimbali ba nu man ci ànd ak moom ci ni mu ko diglee, te moytandiku lépp lu mu ciy tere. Yaqudu li wala yaqudu minni ila liman sixtu bi isnin minni. Sëriñ Tuubaa nee na ke ma fi bàyyi bu leen ko reetaan, du ak bañam, maa ko soxlawul, waaye man lu ma soxla Yàlla jox ma ko. Kon bu nu bokkee ci ñi mu soxla, jaarale na ci kii mu gërëm muy Cheikh Ibrahima Fall, war na na ko sant te góorgóorlu fet la laxasaay yi te raxas xol yi. Bu nu yéeneente jàmm rek jàmm am. Jamono yu yéenee ko bokkal yow nuy lu dul jàmm, da ngay sonn waaye du ko tere am jàmm. Kon yàlla noonu Yàlla dimbali ci barke maam Cheikh Fall. Cheikh Bassirou Fall, yàlla na ko Yàlla may jàmmi saahir ak baatin, te may ko njabootam, te boole na ko ak moom bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin.
Di fas yéene yëkkati sunuy kàddu ci yëkkati goo xamante ne at yu bari yu jàll ci ginnaaw daane amee nii. Nu ñëwaat tey kon di sant Yàlla ci jataay bii. Kàddu gi nu yëkkati nag fii ci kanam sunu sang Sëriñ Bassirou Fall Alquran mooy kàddu soññ rek. Li ñuy soññal sëriñ bi itam mooy liggéeyam bii nga xamante ne daf koo def yitte ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp jëm kër Sëriñ Touba, ndax bis bi day bisub sant. Te ñu wax ne la in sakartum la azidannakum, ko sant ku nekk suñu borom da koy dolli ca la mu sante. Sant gi nag fi ko sëriñ bi teg, dafa bëgg lépp loo xam ne dafay daje ci jëmmam ji ci wërsëg, mu delloo ko ci njabootu Sëriñ Touba gi nga xamante ne seen maam kat moo jëleen jaajëf ju mat ju réy jooju, sa mbaxteel ko ci ginnaaw seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Saa borom nag nattoo sëriñ bi nag, ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall nag bis bii nga yëkkati ko ci yeesal, jébbalaat ko Sëriñ Bassirou Alxuraan, ne na ko yoroon njaboot ak Cheikh Ibra Fall gépp. Sëriñ bi nangoo ko ci, day jël alali boppam ak alal yi koy dikkal, def ko ay bernde, delloo ko ci bunti kër Sëñ Touba yi. Te lii may wax ñépp mën nañ na koo seedeel. Liggéey boobu nag sëñ bi lim ci jublu, dafa bëgg xamal njabootu Sëñ Tuubaa nga xam ne seen maam kat ba mu gërëmee sunu maam itam, bu demee ba bis boobu mu def ko bisum cant nag, kon danoo bëgg bis boobu ngeen yëg ko. Nga xam ne kon liggéey boobu sëñ bi da koo yëkkati dog ko ci loxoy daayira bi mu jiite ko, ak sëñ Góora Mbooj mi nga xamante ne dafa nekk ci biir kër gi, jiite daayira bi, jiite mbooloo mi. Kon daayira Zikrulaay boobu nga xam ne sëñ bi day yàgg a wax ne liggéey bi da ngeen ma cee doy doyug saayira gu baatin nag. Kon daayira boobu sëriñ baa ngi leen di soññ góor ñi, di soññ jigéen ñi, di soññ mag ñi, di soññ ndaw ñi. Del di soññaat tam daayira bi nga xam ne judd na ci fan yi, Di fédération boo xam ne dafa ŋànk mboolem bunti kër Cheikh Ibrahima Fall yi ak daayira ni ci réew mi ak bitim réew ci liggéey boobu, ndax liggéey bi daa mel ni ëpp na nu doole. Ndax li tax mu ëpp nu doole, sëriñ bi day def saa bu tànnee ab lim liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci loolu mu def, bu ëllëgee day jëlaat lu ko fa ko tegaat ko ci. Kon liggéey bi daa bari ci nun, nga xëy liggéey ba dañ fay xëy, ndax bu fekkee màggal gi àllarba la, fajar ak talaata la fay xëy di toppatoo liggéey bi, fanaan fa ba fajar ak àllarba nu yóbbu ko. Waaye liggéey boobu nag mel ni daayira Zikrullah bi nga ko joxoon ëpp na ko doole. Kon fédération Maam Cheikh Ibra Fall bi ngànk mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall nag, sëñ bi ne mi ngi leen koy yëgal, yëgal goo xëyee nañ ñëw jàppal ko ci liggéey bi ba lim ci bëggan lépp dugg ci biir ku ni Sëñ Tuubaa ni mu ko daan defee. Sëñ Baara nag mel na ni sëriñ bi de moom jaanam wàcc na. Li ko wàccee itam njabootu Cheikh Ibra Fall gi dafa jël bis bi delloo leen tiitar bi te jëmmi maamam ji rekk tax. Moo tax sëriñ bi wootee ci buntu kër Cheikh Ibra Fall nii mu wootee bis bi nag. Sëriñ bi nag wax na ne bu fekkee ne dañ koo jàpp fukk ne ren bëgg nañ jàpp ko 1000, ndax li tax sëñ Mudu Muntaxa da koo def yitte ba yëkkati kàddoom jëmale ci bis bi. Sëriñ Cheikh Fall jëm yëkkati yitteem jox ko sëñ Bas ngir ci bis bii, te fas yéene koo ànd ak ñoom itam. Kon bis bi dañu xam ne li yëkkati woon bisub sëriñ Tuubaa bi mu doon liggéeyal yonente ba am ca ngërëm, loolu itam moo yëkkati bis bii nga xamante ne sëriñ Tuubaa mu doon liggéeyal ba am ci ngërëm, moo tax bis bi ñu taxawee ko noonu. Bis bi nag di bisub sant nag. Bi ci desaat itam sëriñ bi nee na jàngkati alxuraan yi nga xam ne moom la ñu tuddee waa Rabita bi tam bokk seen biir, ndax sëñ Basiru alxuraan la ñuy wax, waa Rabita yi itam nangul ko tur wi di ànd ceeg moom itam. Njaboot googu itam sëñ baa ngi leen di woo fu fi daara nekk fu nekk samp fa, na tàmbali bisum tey ci alxuraan ji jàng te lim yu mu jàng nekk mu fexe ba njabootam gi xam ko ñu bind ko, ndax bu ñëppee dañ koy jébbal sëñ Tuubaa ak Seer Faal wasalaam.